Kenn mucc ci, muy kilifa diine, muy ku baax ku ne, muy jigéen ñi, muy ndaw ñi, ndax képp koo xam ne kii lekk ak naan soxal na la rek, faw njëg soxal la, ndax société bi ni mu demee da nga koy jënd ji. Kon buñ ne prix, di nga xalaat jaba marché ba, di nga xalaat boutique ba bu fekkente ne du marché ba, mbaa daal jëndukaay bu mën di doon. Kon dafa mel ni prix dafa traversé sunu dund. Mu am nag ay dimension yu bari. Balaa ñuy ñëw ci tëralin wi ci biir réew mi, bu ñu ko tuddee rek di nga xam ni da ngay xam ni dafa am ay dimension yu bari. Bokk na ci dimension mi dimension économique, ndax wax naa ko sànq, bu ñu ne prix, yaa ngi xalaat marché bi, waaye marché bi it mën naa jéggi biir réew mi dem ba bitim réew. Nga xam ne ci diggante li ñuy wax offre la ak demande, maanaam ñi nga xam ne dañuy jënd, ñoom ñu war a jàkkaarloog ñiy jaay, ñiy jënd liñ bëgg a jënd, loolu moom mooy demande bi. Offre bi nag mooy ñiy jaay la yemb ci seen loxo bañ indi ko ne moom la ñuy jaay ba koo yéwénal ci marché bi, loolee moom mooy offre bi. Kon prix daanaka équilibre la ci diggante offre bi ak demande. Donc da ngay gis ni aspect économique yi aspect bu am solo la, aspect la boo xam ne it li ñuy wax rareté moom moo qualifié économie. Maanaam économie moom, buñ koy wax mooy loo xam ne ñépp a ko bëggandoo, kon dafa jafe, mu war a am lu leen àtte. Kon dimension prix dafay duggaat foofu. Dimension prix nag, bu fekkente ne da nga weesu la dimension économique, di nga gis la dimension politique, ndax xam ngeen ni prix jumtuwaay la boo xam ne état dina ci def li ñuy wax politique commerciale, ndax yenn saa yi nga gis mu def ci ay subvention, yenn saa yi nga gis mu teggi droit de douane wala mu teg ko, ak yeneen xeet yoo xam ni ci ay taxe la, nga xam ni mënul ñàkk état teg ko. Dimension politique bi it mooy dimension la boo xam ne boo ko seetloo tey jii, mën nañ jàpp ni prix benn état mënu cee mucc, ndax boo dee sax dem ay élection ca la ngay diggee bokk na ca njëg yi, ndax nit ñi daf leen soxal. Kon njëg yooyu ni muy soxalee nit ñi, dañuy jàpp ni ñàkk cee taxaw mën naa daaneel nguur, taxaw ci it mën naa tax nit yor nguur. Kon prix am na dimension boo xam ne dimension politique la, boo xam ne tey bu ñuy xool sax nag monde bi, da ngay gis ni dimension économique bi dafa lëkkaloo ak dimension politique bi, ndax conflit bi nga xam ne mooy daw tey jii diggante États-Unis ak Iran, conflit la boo xam ne ay mbirum ressource moo ko lal, ndax la ko jiitu ñoom dañoo demoon ci dëkk ba ñuy wax Venezuela, te la ñu yor ci pétrole maanaam ñoo ëppi réserve ci monde bi. Mu mel ni bu ci Arabie Saoudite tegoo, Iran daf ciy tegu. Kon tey booy xool sax politique bi, da ngay jàpp ni dimension prix dafay ñëwaat foofu, ndax nag baril pétrole bi nga gis dimension politique bi, bu fekkente ne xeex wala ay crise wala ay pandémie, maanaam lu mel ni Covid jaaroon na fi, dafay am jeexit ci transportu marchandise yi war a jóge bitim réew di ñëw. Kon da ngay gis ni Mënee su la toog rek ci ab surruq ci am réew, defe ne lay xew fa fa sori sax du la soxal. Kon da ngay gis ni tey jii transport foofu ñuy wax détroit d'Ormuz su bloqué woo, conteneur yi fa war a jaar wala bateau yi fa war a jaar yépp day mujj teggi. Buñ dee teggi, dafay def surcoût. Surcoût maanaam boog day mel ni lañ waroon a fay, faw ñu yokkaat ci lu bari ci seeni frais. Suñ ci yokkaatee ci lu bari ci seeni frais, bu ñu agsee ci réew ma, nit mënta jënd ba noppi jaay perte. Su boobaa faaw rek mu defaat ko ci lam ko jëndee. Te kon buy daane, marchandise mi dafay gën a cher. Gis ngeen kon aspect politique prix. Prix it, gis ngeen ni am na dëkk yoo xam ne ci seeraay ay émeute da ciy am. Amoon na it ci wàllu disponibilité, liñ naan fexe ba li ngay lekk mu am ci marché bi. Dimension politique boobu itam ci prix, ci boo ko xoolee ci politique bi itam, boo ko xoolee tey, mel na ni international, boo fay dem marché international, dafa bëri produit yoo xam ne boo koy jënd ci dollar nga koy jaaree. Mooy ni faw nga jënd dollar bi. Boo jëndee dollar bi bu noppi, door a jënd sa marchandise. Jënd gi ngay jënd dollar bi nag, moom li muy firi mooy tey jii ci àddina lëkkaloo nañu noo xamante ne tey maanaam monde bépp itam ñooy enrichir dëkk bi mel ni États-Unis, ndax dollar boobu boo koy jënd dafa am njëg. Te it nag boo seetloo it, ñi nga xam ne dañuy évoluer ba tudd ay pétrodollar ci dëkk yooyu, mujj di liggéey ak trésor américain bi si ak seeni bons yi, dañuy toll foofu, intérêt yi leen defal dafay baax ba nga xam ni système bu ñu ne duñ fa génn mukk. Kon da ngay jàpp ni lépp lu jëm ci FBI, CIA ak lépp lu jëm ci maanaam tey ji armée américain yi, ñëpp ñoo xamante ne dañuy nekk commerce international, bokk nañ ci ñi nga xamante ne ci ni système bi tëddee, dimension politique bi dañuy renforcer loolu. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Prix it mën nañoo jàpp ni am na dimension religieuse, maanaam soxal na diine. Wa ahallallahu al-bay'a wa harrama riba, alquran la. Donc njënd ak njaay, alquran daf koo daganal. Waaye la cay topp nag ci loo xam ne dafa jëm ci fraude ak naxaate ak loo xam ne daanaka àqu jàmbur ngay jël, loolee diine da ko tere. Diine ba mu ko teree it, boo xoolee ci suñu réew yi, dinaa ci ñëw, réglementation, législation bi ak réglementation ni mu tëddee, daanaka yu mel noonu lam lay xeex. Donc dimension religieuse am na ci. Bu weesoo dimension religieuse bi sax, mën nañu wax ci dimension spirituelle ci wàllu njëg, ndax xam nga hal adullukum ala tijaratin, xam ngeen ni loolu boo fekkente ni Yàlla daf ko wax, dafa am lu mu ci teg, ndax tunjiikum min azabin alimin moo ci topp. Loolee moom mooy njëg, mooy li nga xam ne moom la teg ca taabal ji ngir suñu defee lii mu def lee. Ndax nag feneen it dafay wax ni inna Allaha ashtara minal muminina anfusahum wa amwaalahum, waaye bi anna lahumul jannata la wax. Kon bi anna lahumul jannata ji, àjjana ji moom mu ngi ko ñu ngi koy jëndee ci kaw ñu joxe suñuy bakkan ak suñuy alal. Donc loolu tam dimension spirituelle la ci prix. Kon mel na ni buñ ko dee seet, ay njëkk moom dafa doon loo xam ne dafa dominer suñu dund. Ah, bu njëkkaan nag, monnaie amutoon, maanaam franc CFA amutoon, dollar amutoon, yeneen dool yeneen yépp amutoon. Moom dañoo de commerce dafa amoon juróomi phase yoo xam ne yi phase bi ci njëkk moom la ñuy wax la phase primitive. Maa ngi jégalu ci nasaraan bi nag, waaye baat yenn saa yi traduire ko day du xaw a yomb. Mooy ca ndorteel ga nga xam ne nit ñi fi nekk seen xel màccul woon jëm ci jaayante, lekk ak naan rek lañ moom lañ jàpp ni loolu suñ ko defee rek doy na sëkk. Boobee nit da daan indi li mu am, taseeg moroomam Moom it mu indi lim am, bu dee am na ci soxla. Ku ne weccee wecci moromam, ñu wecceeku. Loolu mooy système mu troc, nga xam ni xaj na prix bi moom mooy bëgg-bëgg bi rek. Loolee ba mu weesoo, am na lu ñuy phase artisanale. Phase artisanale bi mooy nit ki dafay toog ci barab, mën dara, mu mel ni moom ude la wala forgeron la. Maanaam ki soxla dara ñëw ci moom ne ko: "Man damaa soxla nangam." Ci kaw "damaa soxla nangam" ci lay defaree moom li nga xam ne moom la koy defar, wax ko njëg gi. Njëg commencé na nag booba, waaye nit ki ba tey xel mi réyagut lool ci commerce. Dañ koy commande, mu defar. Loolu mooy phase artisanale bi. Ñu ne nag ba phase artisanale bi weesoo nag, nit ki toogoon di defar, toog ko ñu commande ko, muy door a defar, nit kookee dafa ne: "Man teemaa defar lu bari léegi, yóbbu ko ci fu nit ñi di ne." Ku ne ba mu ko commencé def, ñu ne kon nañu ut foo xam ne fa la ñuy jëndee ak jaay, muy jaba. Donc muy la phase commerciale, nga xam ne nit ki dana defar lu bari léegi, yóbbu foofu di jaay. Su ko defee moroomam it di def noone. Loolu indi marché. Nu doxa dox dox nag ba xaj na lii may wax nii cim réew lay ne, ci ay barab ci réew, waaye ñu gis ni réew yi ndekete mën nañoo jëflante seen diggante. Nu ne kon beneen phase bi mooy la phase industrielle, mooy bu ñu demee ba nga xam ne ay usine dafa taxaw, li ñuy produire mu bari, ñu transformer ko. Ñu ne kon dañuy taxawal li ñuy wax commerce international, mooy jaboo xam ne ña fay tase ci réew yi ñuy jógee dafay wute. Ca biir loole, ca phase industrielle boobu, dañuy def li ñuy wax avantage comparatif, mooy kenn ku ci ne da ngay xool sa mënin, fi nga gën a mëne, foofu ngay demee, foofu ngay taxawee ci production, ci wàllu amal ko, nga doog ko yóbbu ci marché international. Nga xam ne bu fekkoonte ne dañ koy jël ci misaal, dañ naan boo jëlee Côte d'Ivoire, ñoom cacao ñoom ñoo ñu ko dàq produire, waaye ñun xaj na ñun gerte mooy sunu mbir. Kon Sénégal bu bëggee tasee Côte d'Ivoire ci marché ngir Côte d'Ivoire jënd, daf moom day fexe moom mu développé gerteem gi bu baax, Côte d'Ivoire développé cacao. Loolu mën na ne muy à l'international noonu lay demee. Kenn ku da ngay xool fi nga xam ne fa nga gën a mëne. Loolu dafay waral nit ñi ñu mën a tase, mën a jaayante, mën a jënd. Ci tubaab bu ñuy wax Ricardo, moom moo théorisé woon loolu ñuy wax avantage comparatif. Ah, ñu ne phase bi mujj nag mooy la phase consumériste, mooy phase bii ñu toll nii, nga xam ne consommateurs yi léegi da ngay produire ngir yow usine bi, entreprise bi, booy produire yaa ngi bàyyi xel consommateurs yi, maanaam seeni intérêt, seeni choix, nan lañ bëggee. Da ngay gis tax ñoo xam ne dañuy dem ba Chine commande fa loo xam ne buñ la ne Chine lañ ko defaree, muy yoo xam ne ci sëriñ bi la jëm, ci ay photo ak ñoom seen, da ngay xam ne ña ko defar ñoom jaay rek moom lañ ci am, waaye nekkul ni dañ koo gëm. Kon dañu bàyyi xel bëgg-bëggu consommateur bi, moo tax ñu di ko def. Kon ci phase consumériste boobu nag, li ci ëpp solo mooy dañoo wax ni foofu consommateurs yi nekkuñu rek clientèle, maanaam ñoo xam ne dañuy jënd ak jënd rek moo leen soxal, waaye dañoo wax ni dañoo mujj doon clientèle politique, maanaam ñoo xam ne aspect politique bi ma doon wax moo ci ñëw. État da leen bàyyi xel tellement nga xam ne mënta def dara te bàyyi leen ginnaaw, moo tax force de pression lañ mujj doon. Kon ci foofee yëpp boo ko xoolee ci juróom yi ma théorisé diggante phase primitive bi, phase artisanale, phase commerciale bi ak phase industrielle ba ci phase consumériste bi, gis ngeen ni gisuñu prix bi ci ñeent yi la gën a feeñ, waaye bu ci njëkk bi feeñu ci woon. Loolu moom solos prix laa doon wane ak tam ci marché bi ni nga xamante ne noonu la bindoo. Ah, li tax nag ñu ne dañuy waxtaanee lu mel nii, danoo gis ni nun Bi fi tubaab yi nekkee boobee, am na lu ci luñ tënku woon, waaye ñun dañoo jël période wu indépendance yi ba fii, ndax tubaab yi amoon nañ ordonnance boo xam ne moom à partir de loolu mooy comme lu mel ni genre loi boo xam ne président moo koy jël, ci la ñu doon gouverner di ci fixer njëg yi. Waaye li ci ëpp solo mooy Sénégal, booy def histoire njëg yi di xool fan la dalee ba ñu indépendance ak léegi, da ngay xool loi yi nga xam ne ñoo tegaloo, série de loi yi tegaloo ci diggante 1960 ba 1965. Boo xoolee ci jamono jooju, le code pénal ci lañ ko adopté, ci la ñu adopté aussi code de procédure pénale, ci la ñu adopté aussi li ñuy wax le code des obligations civiles et commerciales, nga xam ne lu jëm ci wàllu contrat, loo xam ne nit ak nit da koo séq, dañ koo séq muy contrat, code boobu moo ko saxal. Donc ci lancé boobu muy la loi 63 62 boobu, ci lancé boobu ci la ñu itam indee loi bi njëkk ci wàllu commerce, muy la loi 65 025 sur les prix et les infractions à la législation économique. Dinaa ci ñëw, waaye li ma bëgg a wax moom mooy mbirum prix, COCC moo ci njëkk a wax. Code des obligations civiles et commerciales moo njëkk a wax ni prix ci contrat faw ñu màndargaal ko, wax ni contrat boo xam ne amul prix, contrat boobu baaxul. Kon bañ jógee ci indépendance yi rek, code bi njëkk a jël mu nga xam ni contrat ci la ne di saxal mbirum njëg, dane contrat moom faw rek ñu bind ci njëg li, bu fekkente ne contrat wu njënd ak njaay la, muy marchandise wala muy ay service, prestation de service. Mu ne contrat bu fekkente ne amu ko, su boobaa contrat boobu du baax, bu fekkente ne ci wàllu jënd ak njaay la. Donc depuis 1965, ci logique boobu, buñ créé code pénal, code de procédure pénale, dañoo indi code des obligations civiles et commerciales, indi la loi 65 025. Différence bi nag mooy la loi 65 025 sur les prix et les infractions à la législation économique, maanaam ci wàllu njëg yi ak koo xam ne da ngaa def tooñaange ci njëg yi, yan daan mooy daal sa kaw. Li ëpp solo ci loi boobu mooy loi la woon boo xam ne boo duggee ci boutique, amut lu mu bàyyi, lépp la fixé woon ci jamono jooju. Ndax ñetti loi moo fi amaat ci diggante bi, moo fi am ci diggante indépendance ak léegi ci wàllu commerce. Bu ci njëkk mooy bii ma wax nii, loi 65 025, waaye dafay mottali loi yee nga xam ne ci mbirum code pénal la ak ñoom seen. Ndax léegi wolif nit ki nu koy yóbbu ci kaso, bu defee dañ koy yóbbu foo xam ne bu ñu gafagaam ci boppam moom la état di fexe ba yëngal ko, laal ko, su fekkente ne dafa tooñ, ngir mu dugal am lu mu dugal ci gafaga ak nguur. Loolu moo waraloon contrôle économique. Ci loi yu ni mel ci la administration du commerce di doxee. Ni mu xàllee weneen yoon tam, indil la code général des impôts, indil la noonu tam ci wàllu douane, noonu la indee tam ci wàllu commerce loi bi ma wax. Ma wax ni particularité bi mooy ci jamono yooyu, depuis 65 ba 1994, maanaam boutique boo fa duggee, puso sax état daf ko doon fixé, nga xam ne amul dara lu muy bàyyi. Jamono yooyu mooy jamonoy Sonadis, Jamono yooyu nga xam ne ay boutique de référence lañ yoo xam ne état daf ko ciy teg ngir njëg yi ñoom, ku bëgg am jeex jaaxa boo demee foofu sax day leer. Boobu it mel na ni commerçant yi dañoo tënku woon, te it mel na ni amuñ woon liberté, ndax doole ja doole ju bari woon la ci contrôle économique, ndax tëj boutique sax xam ngeen ni léegi loolu daanaka yombut, te booba yooya jamono mënoon naa am. Kon njëg yi booba ci yooya jamono population bi sañ nañoo taxaw wax ni jaayee na ma kaas bi wala jaayee na ma lee, te lim ma ko jaayee dafa ëpp, ndax lépp lañ fixé woon. Waaye ñuy avancé di dox ba 1994. Xam ngeen ni 1994, li ko dalee 1980 ba ay 90 yooyu, jamono yooyu institution yi ñuy wax Banque mondiale ak FMI dañoo amoon nuñ fi taxawee woon ci réew mi, xoj suñu nguur yi fi newoon, wax leen ni da ngeen di privatiser seeni entreprise, wax leen ni it commerce bi état da ciy génnee loxoom. Su ko defee ñu dugal lu ñuy wax libéralisation. Donc da ngeen di jàpp ni libéralisation mu ngi dooree ci biir réew mi ci wàllu commerce ci 1994. Bu mu dooree 1994 nag, dañoo abrogé la loi 65 025 sur les prix et les infractions à la législation économique, maanaam dañ ko man suuxal. Loi boobu amatul, te loi boobu wax naa leen dayoom. Nu ni léegi dañuy indi loi boo xam ne libéralisation la, mooy ni léegi les prix des biens et services sont fixés par le libre jeu, sont déterminés par le libre jeu de la concurrence. Maanaam jongante bi ci marché bi mooy daanaka prix bi ci jongante lay juddoo. Bu fekkente ne dañoo tase ci marché, jëndkat yi soxla 20 tonnes te fekk xaj na 2 tonnes rek moo disponible, xam ngeen ni souvent prix bi day yéeg. Su fekkente ne jëndkat yi dañoo soxla 20 tonnes te li disponible mat na 100 tonnes, xam ngeen ni prix bi faw mu wàcc. Donc à partir de 94 la ñu tuddee woon règle ci fixé lépp moo doon exception. Léegi nag exception ba nga xam ne moo doonoon véritablement moo doonoon ay liberté, loolu moom mujj doon règle. Kon li tax ma di ko wax mooy da ngay gis koo xam ne dafa nekk ci quartier, gis ni boutique bi ndox mi, bëgguma tudd marque, lim koy jaayee dafa seer, ndax gis na ni boutique bee moo ko gën a yombale rek, mu daldi wax ni kon nag boutique bee war nañ koo contrôler ndax li muy jaayee ndox mee dafa seer. Waaye li mu war a laaj boppam mooy ndax ndox moomu bokk na ci li ñu fixé wala lu ñu homologué, te loolu dinaa ci ñëw. Ndax bu fekkente ne dañu ne léegi règle bi mooy liberté ci 94 63 sur les prix, la concurrence et le contentieux économique, moom mooy la loi 94 63, ñu ne léegi exception ci exceptionnellement la état di fixé, maanaam bu ñu demee ba war a sette li ñu sette la état di fixé. Loolee dafay mel ni li tax état di ko fixé, dimension sociale bi ma waxoon, bi ma waroon a wax sànq te fàtte ko wax, mooy ñëw foofu. Ndax xam ngeen ni ay njëg bu fekkente ne dafa kawe, dana am ci nit ñi catégorie nit ñoo xam ne dafay mel ni dañ leen ni beddi, dañ naan ñoom kon ñoom seen kii jotewu fa, kon ñoom duñ mën a jënd loolee. Donc li tax bokk na ci li tax état di ci dugg mooy li nga xam ne ceeb la, dëwlin la, wala dafa soxal nit ñi, nga xam ne nit ñi mënuñ koo ñàkk. Loolee da ciy dugalee loxoom noo xam ne ka am ak ka amul ñoo cay yem. Donc boo ne Moom dafa jaayee lu cher, jaayee lu cher, état dalaa may boobaa possibilité wu nga xool ka jaayeewut lu cher, nga dem ca kooka. Bu ko defee nag, nga def li ñuy wax rapport qualité prix, nga xool yow li nga soxla ci wàllu qualité bi, nga méngale ko ak la nga gis fee, nga jël sa décision bopp ne kon man dinaa jëndee, donte dafa jar lu ëpp loolee, yow yaay xool. Donc ci logique boobu la ñu nekk ci loi 94 63 sur les prix, la concurrence, le contentieux économique. Loi boobu it moo àtte Sénégal ba 2021. 2021, ci loi boobu amoon na nag lu ñuy wax commission concurrence, nga xam ne libéralisation tam def ko yomb na nii, waaye dafa bari lu mu laaj loo xam ne ñaare suñu état yi sax dañ ko desee mën. Ndax commission concurrence fi mu toll nii UEMOA la nekk, maanaam ci dëkk yooye nga xam dañ ko séqandoo. Tey ñaari entreprise bu fekkente ne da ngaa jàpp ne ñoom dañoo déggoo moo tax ñu jaayee lii nii, soo ko bëggee tey, boo ko bëggee tey maanaam jooytu, day mel ni ci commission boobu nga ko war a jooytu jee. Yu mel noonu dafay mel ni li ñuy fi ñu koy jooytoo dafa sori lool te war a mën a jege. Donc ñu ñëw ba 2021, ñu am beneen loi bu ñëw. Loi bi ñëw it moom mooy la loi 2021 25 sur les prix et la protection du consommateur. Boo seetloo ñetti loi yépp, prix daf ciy ñëw. Bu ci njëkk mooy 65 025, dañ ne sur les prix et les infractions à la législation économique, mooy prix dafa ñëw, maanaam ci njëg yi ak tam daan yi ñu war a teg ñoo xam ne respecté wuñ njëg yi. Bu ci ñaareel ba dañ ne sur les prix, la concurrence et le contentieux économique, maanaam ci wàllu njëg yi, ci wàllu jongante bi, ak nag ci wàllu bu fekkente ne nit ki dafa am xaar ma yàlla ak nag yoon ci wàllu njëg yi, ni ñu koy régler, loolu la ñuy wax contentieux économique. Ñetteel bi mooy sur les prix et la protection du consommateur. Pour la première fois nag ñu indi liñ tuddee protection du consommateur ci ab loi, nga xam ne daaneen ko def ci loi yële te tudduñ ko, waaye ci loi bi bañ ko indee dañ koo tudd ngir wane consommateur bi ni ko nun état danoo féete ak yow. Dafa am tubaab boo xam ne Lacordaire la tudd, na ngeen ma jéggal ci français yi, dafa munta ñàkk nga si ma cité ko. Dafay wax ni entre le fort et le faible, c'est la liberté qui opprime, c'est la loi qui libère. Dane ki nga xam ne dafa am doole muy jaaykat bi, ak ki nga xam ne dafa ñàkk doole muy jëndkat bi, seen diggante, mu ne loolu ñu tuddee liberté, boo ko xoolee day noot jëndkat bi. Moo tax faaw ñu andi loi boo xam ne dafay yewwi kooku ci nooteel googu. Looloo tax état buy fixer prix dafay féete ak ki nga xam ne mooy consommateur bi, maanaam ki gën a néew doole la loi di gën a protéger. Dontele nag foofu mën nañ fa taxaw it waxal wax ci leneen li ñuy tuddee ordre public, ba tax tey préfet di ko incarné wala gouverneur, ba tax boo bëggee def marche ñu teg ko ci yoon ak i charte. Ordre public boobu muy indi tranquillité, sécurité ak salubrité ak dignité personne humaine. Ordre public boobu dafa am li ñuy wax ordre public économique it, nga xam ni ci biir ordre public économique dañuy fexe tam ba ordre social bi mën a taxaw, maanaam nit ñi seeni bëgg-bëgg mu feeñ ci ni ñuy taxawalee économie. Ci biir loolu, ci biir ordre public boobu, dañoo wax ni Pour bañ a wax rek ni consommateur la état di défendre, dañ ne ordre public de direction moom, ndax ñaari ordre public moo am, de direction ak de protection. Dañ ne bi nga xam ne de direction la mooy intérêt général. Boo ko xoolee mooy waral loi yi, te loi yi ñi gën a faible lay protéger, mooy loi bii ma wax nii. Ñun nag, waaye ordre public de protection nag moom day protéger ñi nga xam ni it ay opérateur économique lañu, ay jaaykat lañu, di dem di ci marché ba di jëli ji di indi, te yenn saa yi ñuy indee ci condition yoo xam ne fa ñuy jëli jee day am nu muy mel, faw état jox leen ay garantie ngir buñ accès mën koo jaay te duñ leen sonal. Loolee moo tax ñuy wax ordre public de protection. Ñu ne état nag day tëdd njaaxaanaay la fay def, nga xam ne dëgg la naam dana féete ak consommateurs yi ci protéger leen ci cadre ordre public de direction, waaye it nag dana féetewoo tam, dana tam protéger ñi nga xam ne ñooy opérateur économique yi ci cadre ordre public de protection. Kon tey jii bu fekkente ne da ngaa ñëw ci loi 2021 25 sur les prix et la protection du consommateur, principe bi amoon ci wàllu liberté ci loi 94 63 moo amaat léegi ba léegi ñu ngi ci liberté. Waaye li ci nekk kay mooy liberté boobu xaj na ak loi bi dañ koo xaw a wàññi ba produit yi ñu war a surveiller ñu yokk ko mu gën a yaatu ak service yi. Kon état di bàyyi xel ni population bi lii lañ gën a soxla. Tey bu fekkente ne da nga jël loi boobu, dafa am décret d'application. Décret bi moom mooy le décret 2022 89 relatif au régime de prix et aux procédures de dénouement du contentieux économique. Ci biir décret boobu dalay wax yan produit mooy yi nga xam ne état dafa am sañ-sañu fixé ko d'office, nga xam ne ci sañ-sañam, li ñuy wax prérogative de puissance publique, ci sañ-sañam danaan produit bii lii lay jar te kenn mënu ci dara, bu ko sañ, bu ko neexee sax du ci ubbi waxtaan. Ak yan ñooy yi nga xam ne opérateur économique bi, commerçant bi moom mi koy jëndi wala entreprise bi dafay ñëw ne man lii lii laa ci dépensé, kon dama bëggoon ñu may ma ma jaayee nangam. Loolu ñu tuddee ko homologation. Kon décret bi may wax nii ñaar yooyu la indi, mooy fixation d'office bi, wax yan produit la concerné, ak homologation. Leeral naa leen ni leen fixation d'office état sañ-sañam lay doxee foofu. Homologation, état gala muy fixé ñam ko séqal, muy opérateur économique yi wala commerçant yi, ñoom daañu ko indil ñoom lañ jëndee, sàkkoo jaayee nangam. Bu ko nangoo mooy homologué na ko, mooy loolu mooy homologation, mooy jox na leen autorisation ci ñu vendre ci prix sangam. Donc ci biir loolee loi bi yi nga xam ne sañ-sañ état sañ-sañ ci la koy fixé mooy hydrocarbures yi. Su ma ne hydrocarbure nag mooy lépp lu jëm ci essence ak gasoil, xeet googu ak gaz yi état négocié wu ci ak kenn, da koy fixé. Boo xoolee commission bi, chaque fois ñu ne prix yi nangam la. Jamono yee weesu wàññi woon nañ prix bi. Donc buñ ko wàññee itam, fasaasa la service du commerce yi daal di jël seeni ndaw ñu dem ci station yi. Bu ñu demee ci station yi, dañuy def relevé, def index de départ yi, fan la prix bi toll woon ci heure sangam ak bis sangam bañ koy relevé, daal di dem. Am na ñu ñuy wax nag ay régisseurs agréés, COSETAM, CETIX, ay société lañ yoo xam ne état moo leen agréé, moo leen jox ndigal ci ñoom ñoo am sañ-sañu ñoom rek soppi prix yi ci pompe bi. Su ko defee ñoom buñ ñëwee, buñ ko soppee, ndaw yi commerce yi dañuy delluwaat foofu ci station yi, xool diggante bi ñu waxee ni dañoo wàññi gi, bis bii la war a tàmbali, waxtu bii la war a tàmbali, ak ñoom waxtu wuñ ko tàmbalee. Ñu diggante boobu, bu fekkente ne kay jaay da cey xaabaabal, dañ koy tuddee plus-value ci moom, moins value pour consommateur yi. Kon dafa mel ni différentiel la boo xam ne buñ ko toppee ci yoon da ko war a verser état, mu def ko ci gafaga nguur, ndax moomu ko. Ndax bu fekkente ne ñoom dañoo séq ak ay nit ñoo xam ne ñoo war a laal seen pompe yi, Kon comme engagement yi ni mu toll rek la nit ñooñu war a toll ci gaaw defar ko. Loolu la ministère du Commerce di leen wax itam. Kon hydrocarbure, ngeen jàpp ni dafa am prix ci pompe bi. Gaz butane itam, mooy gaz bi moom, dafa am prix boo xam ne région bu ci ne tam daf koy ajuster par rapport ak réalité bi ak transport bi. Donc prix yooyu itam, saa yoo xamante ne Conseil national de la consommation taxawal nañ ko Dakar, ministre bi jiite ko, gouverneur Dakar ñëw ak directeur yëpp, buñ paree région yi, kenn ku ci ne sa gouverneur day woote, woo ñi fa nekk ci ay consommateurs, woo presse bi, woo acteurs yëpp. Su ko defee ñu wax ni ah, Dakar génne nañ ay prix, lii la. Kon ñun nañ xool différentiel de transport bi, maanaam bu dee léegi dafa jóge Dakar ñëw, liñ ciy teg. Su ko defee région bu ci ne, xam ngeen ni Ziguinchor mënta yemoo prix ak Darou Mousty, bu fekkente ne ñoom ñëpp Dakar lañ jëlee marchandise. Donc hydrocarbures yi moom kese lañ fixé ci sañ-sañ, ak li ñuy wax riz brisé ordinaire non parfumé. Te jamono ji boo ko xoolee ci Dakar muy jar 300 francs. Nga xam ne boo ko ëttiwaat indiwaatee ci région yi, comme li ma wax, fa la ñuy jaar pour xam ñaata la war a jar ci région yi. Loolu riz brisé ordinaire non parfumé maanaam moom mooy li ñuy wax siam. Ceeb boobu, état li tax mu fixé ko te fixé wul riz parfumé tam mooy dafa jàpp ne riz parfumé, ki koy jënd mën na boppam. Kon moom loolu du ko soxalu ko. Li ko soxal mooy aspect social bi ma leen waxoon ci prix, moo tax ba nga xam ni loolu lay fixé. Donc ñaar yi képp la état am sañ-sañu fixé ci bu doon nu ma koy tuddee ci doole, nga xam ne mën na cee bañ a laaj kenn dara. Loolu nag, bu weesoo loolu, ci wàllu googu sañ-sañu fixé te du laaj kenn dara, ay service moo ci topp yoo xam ne foofu tam lu ñuy wax les transports, tarif des transports en commun, maanaam tarifu prix wu transport bi, taxi yeeg kii Dakar Dem Dikk yeeg aftu yeeg, maanaam transport bi ci biir dëkk bi, état da koy fixé ndax dafa soxal ñëpp. Loolu tam lu muy xool la. Prix wu ndox, eau, prix wu électricité ak prix wu téléphone tam, état bàyyeewu ko kenn, da koy xool tam, da koy fixé saa su ne. Loolu tam du loo xamante ne dafa libre, bokkul ci lu libre. Ba ci tarif yi nga xam ne tarif des soins et services des hôpitaux ak cliniques, muy hôpital yi ak cliniques yi, seeni prix, seeni njëg, état da koy xool. Foofu nag xam naa am na liggéey bu bari buñ fa war a def, boo xam ne bi xam nañ ni ni mu war a demee demeewut ni. Te li koy waral mooy yenn saa yi législation bi day am, amaat yeneen législation ci lu mel ni ministère de la Santé yoo xam ne yi dafay tax ba xañ na foofu ak déggoo munta ñàkk, ñu gën koo liggéey. Médecin yi daan def, daan médecin yi nga xam ne dañ daan wecconte état ak état, ñu fiy ñëw jóge feneen tam, te loolu dëkk bu mel ni Cuba daana fa am ñu foor lool di dem ci état yu mel noonu, tarif yi ñu daan fixé tam, état da koy xool. Kon loolu mooy prix yooyu la état fixé ak service yi ma tudd nii. Ñaar la ci prix ci produit ak service yi nga xamante ne moom laa tudd, nga xam ne boo koy xool ñeenti service la mu jeex tàkk. Li nga xam ne mooy homologation moom yii la concerné. Homologation, leeral naa leen ni mooy nag usine bi nag wala ka jëli woon bitim réew moom am na sañ-sañ ñëw ne man nag damaa bëggoon ñu may ma ma jaayee nangam, ndax nag man ba ma jënd jee, ah, lii ak lii ak lii laa ci dépensé woon, kon nañ ma may. Loolu état dafa am démocratie bu muy doxal foofu, ndax bëggut lor tam ki nga xam ne moo jënd ji woon, ndax da koy encouragé ngir mu jënd jiwaat. Loolu yan produit, yan lan la concerné? Muy concerné les produits pharmaceutiques, maanaam lépp lu jëm ci garab yi nga xamante ne dañ koy jaay ci pharmacie yi, état dafa bokk ci li mu homologué. Xam nga ñoom Laborex ak Cofage ak Sodipharm, ñooñu ñu fi ne ci ñu fi ne mat nañ ñett wala ñeent wala waa ñeent yaakaar naa wala juróom, ñoo xam ñoom ñooy grossiste répartiteurs yi. Ñooñee la état di liggéeyandool ci lii nga xam ne ñoom ñooy wax état ni ko ah, ñun de bañ ko importer lii la, kon may ñu ñu jaayee lii.
État xool ko, bu dee jubbu na ko mu nangu ko, bu ko jubbuwut mun leen déedéet, du ko nangu. Ndax bu toogee tam 2 weer tontuwu leen, ñoom kon la ñu waxoon sañ nañ ko appliquer. Loolu mooy régime homologation. État it day xool farine bi. Farine bi bokk na ci li mu fixé. Xam nga jamono ji mu ngi woon ci 15 200. Donc fa mu jógee woon sax 19 000 et quelque la woon boo ko xoolee. Donc bokk na ci li muy xool, ndax farine ku ko wax tudd mburu. Kon prix wu farine bokk na ci li muy homologué, prix wu mburu bokk na ci li muy homologué. Xam ngeen ni mburu bu dee Dakar 30 lay jar. Fii xam naa xaw ma ban prix la fii jar fii, mooy benn kilo mburu bi, waaye am na ñeenti baguette mburu yoo xam ne yi benn bu ci ne am na lu muy jar. Te loolu xaj na bi ñu gën a xam mooy bii nii, baguette bii nii, waaye autorisé na leen ba ñeenti xeetu mburu yoo xam ne ci poids yi benn bu ci ne la mu war a jar. Loolu it état daf koy saytu. Kon état bàyyiwu ko noonu, ndax su ko bàyyee noonu du baax. Su boobaa suñ mbokku séeréer yi dana xaw a jafe ci ñoom, ndax xam nañ seen relation ak mburu. Sucre cristallisé mooy suukar bu mokk it daf koo fixé. Fi ñu toll nii boo xoolee Dakar, suukar bu mokk mu ngi war a jar 600 francs. Donc da koo fixé. Li tax mu fixé ko tam xam ngeen ko, waaye suukar bu mokkul fixé wu ko. Kon boo demee ci boutique bi, kii di jaayee suukar bu mokkul prix bi, bu mokkul prix bi muy suukaru bekk, kii di ko jaayee leneen lu wuuteeg moom, nga ni ki koy jaayee ki wuuteeg moom prix te gën a seer le moom daa respecté wul prix, dañ ko war a contrôler. Boobu da ngaa xamul ni suukaru bekk bokkul ci liñ fixé. Suukar bu mokk képp lañ fixé, moom lañ sañ a xool. Ñi koy ñuy contrôler moom lañ sañ a xool. Loolu it tam bu loolu weesoo, dëwlin yi état sañ na bu ci ne mu fixé ko lépp, bépp dëwlin bu ñuy lekk, bu ñuy jëfandikoo. Jamono yii nag li ñu gën a fixé mooy prix huile, li ñu naan huile de palme, mooy bidon 20 litres bi. Moom la ñuy fixé. Nga xam ne boo xoolee détail bi, bu dee Dakar 1000 francs la war a jar. Donc de li muy fixé it dolli na ci lu tolloog ciment, lu mel ni ciment, dolli na ci lu tolloog lu mel ni fer. Ñaar yooyu itam lu mu bàyyi xel la. Kon bu doon da ngay lim produit yi ñu fixé, kon juróom-ñeent la. Lii ci sañ-sañam la ko fixé, muy hydrocarbures yi wax naa ko, muy diggante carburant ak gaz, ak riz brisé ordinaire non parfumé, mu jeex. Nga ñëw ci produit yi nga xam ne homologation la ba tey ci wàllu administration la, muy donc pharmacie, produit pharmaceutique yi, muy garab yi, muy farine de blé wax naa ko, muy pain wax naa ko, muy sucre cristallisé, huile comestible, muy ciment ak fer. Boo ko boolee juróom-ñeenti produit képp mooy yi nga xam ne état ci wàllu ministère du commerce am na sañ-sañu contrôler ko ci boutique yi. Leneen la ca des ci ay produits amul sañ-sañu contrôler ko parce que nekkul ci décret bi. Léegi nag foofee itam service yi nga xam ne dañ ko homologué mooy des auxiliaires de transport. Loolu ci wàllu port la gën a nekkee, ñuy liggéey ci port bi, ak tari établissement scolaire et universitaire public et privé. Donc depuis 2022 état dafa wax ni dafay xool école yi seeni inscription ak école yi seeni payoor. Mesure boobu nag xaj na liggéey ko lu jafe la, ndax jamono ji application am des na ci lu bari, donte le ci wàllu inscription yi, ci wàllu public bi moom mel na ni problème bi réglé wu na, waaye privé bi moom ba léegi réglé ko ba léegi defaguñ ko. Mu doon chantier boo xam ne dafay xaar état. Léegi nag su ma waxee lii ba jeexal, nit mën na ma ni ma waa yow 2022 mais gis nañ ni, ma ne ko waaw, te nekkul ci yi nga lim. Mën na ma ni mais gis nañ ni pomme de terre fixé woon nañ ko, muy pomme de terre boog ci wolof, waaw, te gisuma ko ci lii nga lim. Mën na ma ni ma carotte it fixé woon nañ ko te bokkul ci li nga lim. Niki noonu meew. Mën na ma ni waay ndawal sax nag bu xar ak bu nag ak ginaar sax fixé woon nañ ko, te man li nga lim nii gisuma ko ci. Su boobaa nag dama koy wax ni ko bu lii weesoo ci yi nga xam ne état dafa joxoñ ne lii moom dama koy fixé daay man mu sax, dafa ni lorsque les circonstances, bés bu ñu demee ba nga xam ni Dafa war nag ci produit sàngam ñu war ko fixer, dañuy génn ci lii. Su boobaa dañ koy xëcc ndànk fixer ko, bu matee 3 weer ñu renouveler waat ko 3 weer, mu jeex tàkk, droit état jeex, loolu delluwaat ca la mu war a doon. Kon pomme de terre ci jamono yi ñu ko fixé woon ci 2022, bañ demee jo 6 weer, mooy 3 weer, ñu renouveler ko ci 3 weer, boobee la état amul sañ-sañu fixé waat ko, day daan battement. Kon ndax ñay produire loolu ñoom tam seeni loo seeni kii dañ koo xam, dañoo xam seeni droit. Bu dee ay dañ xam nañu kañ la ñuy doxal lii ak kañ leen ko dul doxal. Kon jàpp leen ni loolu la ñuy wax fixation temporaire, nga xam ni ci 3 mois état sañ na produit bu ci ne mu jël ko ne dama koy fixé. Bu ëppee 3 mois mu egg ba 6 mois, mu daal di fay arrêté nag, bàyyi nag yee nga xam ne moom saa su ne da leen di fixé yooyu wéy. Dama xam ndax leeral yi ndax leer na, ñu xàmmee li état di fixé ci sañ-sañ, li état di fixé ci ginnaaw ba mu déggooyee ak opérateur économique bi, nga xam ne ba tey fixation la. Yooyu boo ko dee lim ci ay produits mat na 9. La ca topp ay service la, boo boolee service yëpp mat na 6 service. Donc 6 service yooyu ak 9 yi soo ko boolee 10 lay doon ak 5 ci loo xam ne sañ-sañu état la ci diggante fixation ak homologation. La ca des nag mooy sañ-sañ bi mu am ci saa.
Waaye diggante nit la koo xam ne dafa xalaat réewam, xalaat ña sonn ci réew ma, jiital ñi ne ci réew ma tey liggéey tey dundee seen ñàq, fexe ba ñooñee ñuy am dara. Loolu tam état encouragé ko ci. Loolu yaakaar naa luy am solo la. Yaakaar naa jamono yi dégg ngeen premier ministre mu jël fii benn dogal boo xam ne lu jëm ci wàllu ceebu mbay mi, ñi nga xam ne dañoo def commande publique yëpp, ci wàllu armée beeg ñeneen ñi, mu jëndloo leen ko, ñu fexe jënd ko. Lu mel noonu moom it ci yeneen produits yi, comportement la yoo xam ne yemul, warta yem ci entité yooyu, dafa war a yem, dafa war a yegg ba ci yeneen kii. Waaw, kon ci citoyenneté économique boobu dafa am dimension civique, fexe ba nit ñi ñuy respecter yoon, fexe ba kiy jaay muy respecter loi yi, buñ ko affiché loo mu affiché prix yi, respecter consommateur bi, xam ni ñoom ñaar ñoo yem ci loi bi. Loolu dimension civique la. Dafa am tam dimension sociale, mooy solidarité bi war a dox ci ñiy consommer ñëpp doon ay consommateur, ba nga xam ni ñoom bu état nekkul foofu sax, ci wàllu ministère du commerce, ñoom daañu lëkkaloo di xam prix yi, chef de quartier bi am ko, wajani gox yi am ko, ñu bari am ko, am tableau de prix yi nga xam ne boutiquier bi bu nekkee ci koñ du ko respecté, ñoom daañ ko xamal ni ko boo ko respecté wul nag dañu woote nag, parce que mënuñu fee ne war a jariñu ci lii nga bëgg ñu koo xañ. Loolee itam mooy dimension boobu lu mat a bàyyi xel la. Dimension économique bi tam ci wàllu googu mooy wax naa ko sànq, mooy fexe ba nit ki la koy lëkkale ak marché bi mu bañ a doon jënd ak njaay rek, waaye mu dugal ci aspect yi ma wax. Kon bokk na ci solution yi, wax naa ko, agriculture mu doon levier, ñu renforcer suñu esprit souveraineté, fexe ba li ñuy lekk ak li ñuy naan muy jóge ci réew mi, ñu wàññi suñuy importation. Loolu dana tax ñu corriger suñu balance commerciale. Tey société boo xam ne mooy jaay suukar, boo xoolee boobu ba léegi suukar mosu fee jar lu 1000 francs, parce que fii la société bi ne. Kon soo ci amee ñaari société dana gën a baax. Su ñu waxee nag agriculture, loolu dafay mel ni dañuy ubbi buntu ndam ci nan la ñuy fexe ba bu ñu daan produire benn ñuy produire 10. Modernisation moo ko mën a maye, waaye stockage di nga ko wax tam, fexe ba njëg yi gën a wàññeeku, booy transformé ak ñi jënd sobleek ñoom seen am fu ñu ko mën a denc ngir mën koo jaayaat. Su ko defee dana wàññi jokkalante bi, jokkalante bi tam dana tax ba njëg gën a yomb. Circuit bi lu mu gën a gàtt rek ci njënd ak njaay dana am jeexit ci prix bi. Xam naa ni nag mel na ni waaw. Kon circuit bi lu mu gën a gàtt rek dana waral, dana tax ba njëg gi gën a mën a woyof ci consommateur bi. Waaye bu fekkente ne dafa bëri ñuy dox ci diggante bi, dafay mujj rek aw ci njëg gi, te loolu dafay mel ni baaxul ci consommateur. Misaal mi nga xam ne moom lay joxe ci wàllu moom sa bopp, exemple ceeb la nga xam ne moom la ñuy dundee saa su ne. Tey boo jëlee 10 dëkk yi nga xam ne ñoo jiitu ci mbayum ceeb ci monde bi, Asie lañ féete. Boo ko xoolee 10 ñi ci jiitu, 10 yi Asie lañ féete. Ñun suñ digganteeg Asie daanaka dina def 45 jours ba 60 jours ci wàllu maanaam navigation ci géej gi bala mu fiy ñëw. Kon gis nga distance bi bu baax a baax. Mu mel nag ni yenn saa yi dafa am fu ñuy toll foo xam ne sax li tax bay ko fii di ko dundee fii mu gën a wóor, daañu toll foo xam ne ñoom ñooñee bu leen dara dalee ba récolte bi ci monde bi wàññeeku, ndax la ñuy yóbbu ci marché bi ci wàllu ceeb, ña koy def ñëpp dañuy laax lekk doog a laax jaay. Kon comme dañuy laax lekk doog a laax jaay, ay desit la ñuy indi ci marché bi. Donc marché du riz dafa am caractère aléatoire, ndax mu ngi dépendre ci production mondiale fu mu toll.
Dafa am caractère résiduel, ndax ay desit lañ ñuy indil, ñu doo koy mën a jënd. Te ñaar yooyu soo ko boolee ñaare dafa am lu muy nu muy awoo ci njëg yi. Te loolu bu yàggee tuuti, dëkk bu mel ni Chine bu passé ay commandam, bu amee jafe-jafe ba passé ay commandam, yow réew mu toll ni Sénégal, réew mu ndaw mu mel ni Sénégal ci wàllu superficie ak wàllu géopolitique, bu ko passé fenn, moom la ñuy privilégié ci yow. Kon bu ñu ko privilégié ci yow, mel na ni ñàkk gi day taxaw foofu, rareté taxaw, te rareté boobu mooy waral économie am nu mel. Kon nag xam naa ni foofu la ñuy rotalee suñuy kàddu, di wax rek ni prix moom dafa doon loo xam ne dafa dominer suñu dund ci fànn yëpp ni ma ko waxee. Waaye mu mel ni bu ñu bëggee mu woyof rek, faw rek ñu taxaw ci moom suñu bopp ci li ñuy lekk ak ci li ñuy naan. Di sant di gërëm ci ñi doon teewlu, santaatam Al Wafa, sant téléspectateurs yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Ahmadou Touba Ñaan, noo ngi lay sant ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne moom nga ñu andil. Ni ñu ko waxe woon ci tàmbali bi rek, ku dégg waxtaan wi xam ne ki doon waxtaan lu mu xam lay waxtaane, lu mu maîtrise lay waxtaane, feeñ na ci waxtaan wi. Kon ci turu muassasatul Wafa bi xuquqil iman, noo ngi lay sant di la gërëm, di la xamal ne yaakaar ju nu amoon ba tax ñu jox la thème bi, gis nañu lu koy suñu jort. Kon noo ngi lay ñaanal ci barkeb sëriñ bi, sunu borom mottali sa yéene te barkeel sa yëngatu, te lii nga fi indi itam Yàlla def ko muy lu tasaaroo ci ñëpp, bu ñëpp mën cee jariñu. Sunu xol set na ba xam naa amul solo. Waxtaan wi tax na am na ay question yu ñëw ci jotaay bi jëm ci li nga doon waxtaane. Ñu njëkkanteeg waxtu wi rek, su ko defee li fi xaj ci ay question ñu indil la ko nga mën cee tontu. Waaye ñu baal ñu balaay booba rek ñu fàttaliwaat ne suba incha allahu taala ñu ngi dalal sëriñ Abdul Hakim Ibnu Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bachir, bàyyi ko Touba, war a waxtaan ak nun ci sëriñ Muntaxa Mbàkke ak gisinam wu xóot ci tabax doomu aadama. Suba incha allahu taala moom la ñu fas yéenee dalal. Kon bu ko defee ginnaaw suba ci fukkeelu fan bi ak juróom, ñu ngi dalal sëriñ Abo Mbàkke Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir Anta Ñang, bàyyi ko fii ci Daaru Moxti, war waxtaan ak ñun ci tolluwaayu njàngum arab ci Sénégal ak ëllëgam. Fukkeelu fan bi ak juróom benn ñi ngi dalal sëriñ Mamar Diop, bàyyi ko Dakar, war a waxtaan ak ñun ci jëfandikoo jumtukaayu xarala yu yees yi, yan njariñ la mën a dolli ci dunduk askan wi. Fukkeelu fan bi ak juróom ñaar ñu ngi dalal sëriñ Abdul Aziz Xaadim Awa Ba, bàyyi ko Touba, war a waxtaan ci tuub ak nim mën a saafara mbooleem sunu xat-xati xol. Ci fukkeelu fan bi ak juróom ñett ñi ngi dalal docteur Sëriñ Modou Babou, bàyyi ko Louga, war a waxtaan ak nun ci gàllankoor yi mën a juddoo ci jëfandikoo lépp luy soppi am xel. Ci fukkeelu fan bi ak juróom ñeent ñi ngi dalal sëriñ Xaasim Mbakke, bàyyi ko Touba, war a waxtaan ci ay gëstu ak i taxaw seetlu ci xam-xamu lasaraar. Ñaar fukkeelu fan bi ñi ngi dalal sëriñ Alxaaji Biram Samb, bàyyi ko Dakar, war a waxtaan ci ndox mus mën a naan ak nim nekkee jafe-jafe bu daj fépp. Kon loolu mooy war a ñëw ci ayu bis yi ñu war a dugg incha allahu taala. Kon Oustaz Ahmadou Mbow, nga jege si rek, bu ko defee ñëw ak sëriñ bi ci question yi nga xam ne moo wadd ci barab bi. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Aleykum salaam.
Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu ci turu muassasatul Wafa bi xuquqil iman, di la sant bu baax, di wax ne waxtaan wi bàyyi nañ ko xel, Macha Allah, ñu ngi ñaan sunu borom mu fayal ñu la. Ñoo ngi nuyu suñu kilifa yi diine yépp, di ziar ñëpp ci weer wu sell wu tedd yu. Sëñ bi, waxtaan wi am na solo lool, ba tax na laaj yi firndeel na ko. Mbokk mi da doon laaj mu ni commerce ci wàllu Sénégal ndax dafa avancé wala dafa dellu gannaaw? Mu ni Sénégal seenum commerce ndax dafa dellu gannaaw wala dafa avancé?
Commerce bi.
Commerce bi, waaw.
Ah, laaj boobu de laaj bu yombut la. Yaakaar naa nag di bu weesoo xaj na difficulté yi nga xam ne dañ koy dund ci réew mi, xaj na ci jamono yi, yaakaar naa ni pour man commerce ba am na fu mu jóge, am fu mu yegsi. Ndax bu fekkente ne dama leeral sànq ni dafa am jamono boo xam ne diggante 65 ba 94 commerçant bi dañ koo tënkoon.
Jërëjëf. Waaw. Mbokk mi mu ni daa gis ne Dakar li ñuy jaaye ak li yeneen régions yi di jaaye daa mel ni dañoo wuute, mu doon laaj loolu lu koy waral.
Loolu leeral naa ko sànq, dama wax ni bu dee ci njëg yi nga xam ne état, produit yi nga xam ne état dafa fixé ay njëgam, dama ne bu Dakar defee conseil national consommation ba ne njëg yi nangam la, région bu ci ne sa gouverneur dafa am sañ-sañu woote conseil régional moom fële, conseil national la, conseil régional de la consommation, acteurs yëpp ñëw, ñi ko séq ñëpp ñëw. Bu ko defee jaaykat yi daañ ñëw, jëndkat yi daañ ñëw, ñiy représenté jëndkat yi ñëw, waa presse bi ñëw, ñi ne ci kilifa yëpp état ñëw. Ñu ne kon nag ndéem Dakar nangam lay jaayee, te nun faw Dakar la ñuy jëli jee indi fii ndax port ba fa la ne, kon ñun faw ñu teg ci nangam. Loolee ñu ciy teg mooy différentiel de transport, ñu doog a fixer prix région bi. Loolu bokk na ci li nga xam ne officiellement mooy waral ak wuute.
Jërëjëf. Mbokk mi day wax ni lan moo tax bu état fixé ab prix am ñoo xam ne duñ jaay prix boobu? Mu ne ndax loolu boo ko gisee foo ko mën a jaar ba wax ko.
Waaw, 14 régions au Sénégal yépp, fenn fu ci ne am na ab commissaire aux enquêtes économiques bu ko jiite, jiite service du commerce. Bu dee ci département itam, li ëpp ci département yi am na ku ko jiite. Kon bu fekkente ne am nga looy ñaxtu, fa nga jëm, fa nga war a ñaxtoo. Bu fekkente ne nit ki fixé nañu prix bi aussi, yow da nga li ma wax sànq mooy li ci ne, il faut que nga xam li nga ne fixé nañu ko, ndax fixé nañ ko, ndax bokk na ci yi ñu fixé, waaw wala déet. Loolu muy journaliste yi, muy ñu bari ci ñuy jot li sax xamuñu li ma wax nii lan la, dafa jaxasoo ci seen bopp. Ñoom pour ñoom daal bu seeree fii rek kon dañ ko war a sanctionner parce que kee moo ko gën a yomb. Kon day xool ba xam ndax bokk na ci produit yii ma lim, ndax ceeb la, ndax gasoil la ak essence, ndax gaz la, wala ndax fële ci homologation bi ndax ay garab la, wala ndax huile 20 litres bi la, wala ndax farine la, wala mburu la, wala suukar bu mokk la, Wala ciment la wala fer la. Kon appliquer ko. Waaye nag doomu aadama nag, xam nga ni ko Yàlla bindee ci boppam, dafa doon koo xam ne dafay ci jéggi charte yi ci la dëkk. Su boobaa nag yéen lii seen wareef mooy comme ni ma leen ko joxoñee, dem leen ci service du commerce yi wala ñu ko tuddee contrôle économique, ña fa ne ñooñu loolu mooy seen liggéey. Tey jii fu mel ni Dakar am na 12 brigades Dakar rek, te loolu wutee naag Kër Massar, wute naag Rufisque, wute naag Guédiawaye, wute naag Pikine. Donc fu ci ne am ay brigades yoo xam ne loolu mooy seen liggéey soo ba ngoon. Boo ñëwee ci seen magasin yi day fees dell ay saisie ci ñoo xam ne dañoo jaayee gaz bi lu ëpp wala ceeb bi wala nangam, ñu teg leen ay alamaan. Bu dee produit bi baax na, buñ ko fayee ñu doog ko jëlaat. Bu dee produit bi baaxul nag moom doos ko dees ko delloo.
Jërëjëf. Xam naa ki da doon laaj mburu lu tax Dakar ak Touba di ko jaay 30 te Daaru Musti moom ñoom 35 lañ koy jaayee.
Waaw, loolu yaakaar naa tontu naa ko sànq ci différentiel de transport. Bu fekkente ne daal farine bi Dakar lay jógee tout le temps, loolu la. Am na sax xaj na su si loolu sax yenn saa yi nga gis ci fixation boo xam ne sax da nga dëgg la dana xaw a jaaxal nit. Da ngay gis fu gën a cher lool foo xam ne sax loolu, waaye day fekk mu doon prix boo xam ne dafa yàgg xaj na te ña fa ne doon fa ay boulanger, doon fa ay nangam ci seen xeex ba ñuy xeex ca jamono bu ñuy tenir conseil régional de la consommation di défendre seen droit, dem nañu ba ñu may leen loola muy jar loola. Ndax xaj na du autorité bi day bari lu muy xool bàyyi ci gox boobu muy jar loolu. Waaye normalement Dakar bu dee farine bi fa lay jógee warta mën a yem ak beneen région ndax différentiel de transport.
Jërëjëf.
أتى بالبسر والمدد.